صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Man moom alxuraan ji moom rus naa kaa fëtt moom wala jomm naa ko.
Jomm nga ko fët. Allah. Asalaamaaleykum mbokk yi. Démb ku jigéen ku duggoon sama live, ñu koy laaj alxuraan muy tontu. Mujj gi soo ko laajee ab baat rek mu tontu, te loo ko ci laaj mu wax la ko. Mujj gi ma ne ko xanaa da ngaa làqatu ci ginnaaw écran yi di xool kaamil bi. Sénégalais yi barkeelu ba jox ko 150 000, ma teg ci 50 000 muy 200 000, ma war ko kaa yóbbul. Waaye bala ma koo jox tey dinaa ko laaj ay laaj yu jafe. Mbokk yi, kaay leen. Tey gëj naa gis jigéen gu ma joomal ci alxuraan, waaye kii subhanallah li mu def ci alxuraan yéeme na. Maa ngi sàkku ñëpp nañ partage vidéo bi. Képp ko partagé, yal na la Yàlla may mujj gu rafet ci barke alxuraan karim. Partagé leen vidéo bi ngeen ñëw ñu topp ko, ñu xool jigéen gi li muy def ci alxuraan. Kaay leen mbokk yi ñu dem. Aja tey nag maa ngi ànd ak Jaañ. Tey Jaañ laa àndal, moo may caméra. Aja sëñ Jaañ, ñu dem. Mbokk yi, xale bi biñ ñëwee ndekete moo gañe woon concours C3S, muy concours bu jafe ci alxuraan karim, ndax da ngay boole ñaar: mokkal alxuraan ba pare mën koo bind te doo ko xool. Allahu akbar, allahu akbar. Kon yaa gañe woon concours C3S bi?
Waaw.
Ban année?
2023.
Boobu da ngay bind alxuraan te doo ko xool?
Waaw.
Macha Allah, yaa jëloon premier?
Waaw, maa jëloon premier ci soxna yi.
Ci soxna yi, macha Allah. Moom nag mbokk yi, 2020 la mokkaloon alxuraanu karim. Boobaak léegi mat na 6 at, waaye ba tey mi ngi téye alxuraanam, waaye bind kaamilu alxuraan ba mu mat sëkk ci loxoom. Xool leen bind mi ni mu rafetooy. Maa ngi sàkku ci ñëpp nañ ma ko partagé ngir Yàlla ak alxuraanu karim. Mbokk yi, lii ab sag la ci Sénégal, lii moo mat a partagé. Bu kenn rom vidéo te partagé woo ko ngir Yàlla ak alxuraan. Seetaan leen. Mbokk yi, soxna si duggoon sama live démb mi ngi nii, te ñu ko doon laaj laaj yu jafe rek ci alxuraan karim muy tontu ba si ak ma ne ko ah yow est-ce que xooloo lii? Moo tax ma ne ko damay ñëw ba sa kër fekk la fa. Waaye mbokk yi, démb laaj yu jafe lañ ko doon laaj. Sénégalais yi mayoon nañ ko 150 000, teg naa ci 50 000 muy 200 000. Waaye bala ma koo jox dinaa ko laaj ay laaj yu jafe. Dama koo laaj ba xamatuma lu ma koy laaj, waaye seetaan leen maak moom rek, ma jéem koo laaj ay laaj yu jafe ba xam dina si génn. Nan nga tudd?
Soxna Binta Sey.
Soxna Binta Sey, gis ngeen ko sànq, nee naa leen bind na alxuraanul karim. Soxna Binta, tey ay laaj yu jafe laa lay laaj, ndax noppi?
Waaw.
Ah, ak wóolu boppam. Léegi su ma nee baata audu billahi min asheytan rajim, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik bi nekk suratu An'am laa la wax de, lan ngay wax?
وحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن.
Baax. Léegi li ngay tari nii ban isib la nekk? Ban isib la nekk?
La tajidanna, suratul An'am.
Suratu An'am la tajidan. Léegi la tajidan na nisif si fan la?
Wa iz awhaytu ilal hawaariyyiina an aaminu bi wa bi rasuuli.
Allahu akbar. Léegi ban aaya moo mujj ci isib bi?
Wa in kaana kabura alayka i'raaduhum fa in istata'ta an tabtaxiya nafaqan fil ardi aw sullaman fis samaa'i fataatiyahum bi aayatin walaw saa'a Allahu la jama'ahum alal hudaa falaa takuunanna minal jaahiliin.
Allahu akbar. Ban isib moo si topp?
Innamaa yastajiibu llaziina yasma'uuna wal mawtaa.
Léegi nag amaat na beneen wala qad istuhzi'a bi rusulin, foofu ban saar la nekk?
Ñu nekk afaman yaxlamu.
Ci ban saar?
Suratul Ra'd.
Tari ko.
Wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika fa amlaytu lillazina kafaru summa axadtuhum fa kayfa kaana iqaabi. Afaman huwa qaa'imun alaa kulli nafsin bimaa kasabat wa ja'aluu lillahi shurakaa'a qul sammuuhum am tunabbi'uunahu bimaa laa ya'lamu fil ardi am bisaahirin minal qawli bal zuyyina lillazina kafaru makruhum wa saddu ani sabiili wa man yudlilillaahu famaa lahu min haadin.
Macha Allah. Soxna si, nga ni ban isib la nekk?
Afaman yaxlamu.
Nisib si fan la?
Qaalat rusuluhum afillaahi sakkun.
Isib bi ban aaya moo ci mujj?
Haazaa balaagun linnaasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annamaa huwa ilaahun waahidun waliyatazakkara ulul albaab.
Ban isib moo si topp?
Alif laam raa.
Amaat na beneen wala qad ustuhzi'a bi rusulin min qablik.
Bu nekk iqtaraba.
Bi nekk iqtaraba, tari ko, tari ko.
Wa laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika fa haaqa billazina saxiru minhum maa kaanu bihi yastahzi'uuna. Qul man yakla'ukum billayli wannahaari mina rahmaani bal hum an zikri rabbihim mu'riduuna. Am lahum aalihatun tamna'uhum min duuninaa laa yastatii'uuna nasra anfusihim wa laa hum minnaa yushabuuna.
Macha Allah. Soxna si, soxna si, ban isib la nekk li ngay tari?
Iqtaraba, suratul anbiyaa.
Dimbali ma ci nisif si, nisif si.
Wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qabl.
Mën ngaa wax ban aaya moo mujj ci isib?
Qul rabbi ihkum bil haqqi wa rabbuna rahmaanu mustahaanu alaa maa tasifuuna.
Allahu akbar, allahu akbar. Waaw, lan nga jàpp ni moo tax nga téye alxuraan ji nii?
Ah, man moom alxuraan ji moom rus naa kaa fëtt moom wala jomm naa ko.
Jomm nga ko fët. Allah, bareegu ma de. Léegi xam nga lu ma lay laaj? Wa Ayub wa Yusuf.
Wa Ayuba wa Yusufu.
Wa Muusa wa Haaruna wa kazaalika najzil muhsiniina wa Zakariya wa Yahya wa Iisaa wa Ilyaasa kullun mina saalihiin wa Ismaa'iila wa Alyasa'a wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalnaa alal aalamiin.
Macha Allah. Léegi lii nii ban saar la nekk?
Lii nii fii la nekk. Ina fii la nekk, innamaa yastajiibuun.
Mooy ban saar? Mooy isib bi mooy
Suratul An'aam. Suratul An'aam.
Innamaa yastajiibu, ban aaya moo mujj?
Fii la wa nuqallibu afidatahum wa absaaruhum kamaa lam yu'minu bihi awwala marratin wa nasaruhum fi tuxyaanihim ya'mahuun.
Macha Allah. Léegi déglu baax a baax li ma lay laaj. Léegi nag dama naan wa Ayyuba wa Yunus.
Wa Ayyuba wa Yunus wa Haaruna wa Sulaymaana wa aataynaa Daawuda saburan wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka wa kallama Allaahu Muusaa takliiman rusulan Mubashiriina.
Macha Allah. Baax na. Lii ban isib la nekk?
Lii nii af lii la nekk, laa yuhibbu.
Ban saar?
Suratul An'aam la nekk.
Sóoratu?
Suratul Nisaa.
Sóoratu Nisaa. Allahu akbar, allahu akbar. Soxna si, xam naa ne dama lay mujjee jox rek 200 000 na xam naa ne léegi isib bi nga wax sànq, defal ndànk, ban aaya la jeexee?
Kon laa yuhibbu.
Waaw.
Qaalu yaa Muusaa inna fiihaa qawman jabbaariina wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun.
Allahu akbar, allahu akbar. Xam naa ne di nga mérito nga ko de waaye. Allahu akbar, macha Allah. Kii jàmbaaru alquran la. Démb tamit waa live bi ñoo ko doon laaj direct, mu leen di tontu. Na ma ñëpp partagé vidéo bi. Soxna yi, lii moo jara challenge, lii moo jara partagé na ci Sénégal gépp jot. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.